Positive Africa Radio TV, la chaîne qui booste votre vie. Avec Positive Africa Radio TV, devenez le meilleur de vous-même. Positive Africa Radio TV, c'est l'Afrique autrement.
Asalaamualeykum mbokk yi, man Ngor Boucar Ndiaye maa dellusiwaat tey di leen nuyu, di leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm ci topp gi nga xam ne yéen a ñu koy topp saa su nekk. Ñu am ci mbégte bu baax a baax. Di leen wax ne nag ñu ngi fi ci sunu kër googu, ñu di sunu kër googu nga xam ni samp nañ ko ay weer ci gannaaw te ñu duppee ko Positive Africa Consulting, te man mii ma jiite ko, dib kër goo xam ni dafay yëngu ci lépp li jëm ci tàggat doomu aadama, fexe ba doomu aadama gën a gëm boppam, gën a xam ni dara tëwu ko gannaaw Yàlla su fekkee moom def na kemtalaay kàttanam ngir àgg fa mu bëgg a àgg, boole si nag ak gëm boppam ak jëf. Kër googu di Positive Africa Consulting doon kër goo xam ne mën ngeen ko topp ci YouTube. Ma leen di ñaan rek, balaa vidéo bi di tàmbali, balaa ngeen koy yeggali di ko jeexal, mën ngeen bës rek ci bouton bi ñu def abonné. Su ko defee rek, bépp vidéo boo xam ni génn na, di ngeen ko mën a jot ca saasi. Positive Africa Consulting doon na kër goo xam ne itam day yëngu ci wàllu panafricanisme, di xeex ngir nit ku ñuul gën a ñoŋ, ñu gën koo naw ci biir àdduna si. Tey nag ñu ñëw ci beneen anam bi ñuy wax éducation financière, maanaam tàggat suñu bopp ci wàllu koppar, di programme boo xam ne nguuru Sénégal moo ko tëral, te Yàlla def nag ñun ñu doon ci bokk ci ñi nga xam ne dañuy tàggat ñiy tàggat, tubaab di ko wax formation de formateur, formateur de formateur. Tey nag dañuy tàmbali ci li ñuy naan ndenc. Ndenc dafa doon loo xam ne lu am solo la, lu am maanaa, ndax gis nañu ne ñu bari dañuy yor koppar waaye duñu xam naka la ñu def ngir ñu mën a denc. Koo wax mu ne man mënuma denc ndax la may yor matul sax sama njaboot, attanul samay soxla ba may mën a denc. Waaye dinañu gis ne ci biir njàngale mi que nit ku nekk rek soo ci farloo mën naa am loo denc. Ci biir pàcc mi nag dinañu waxtaanee ni ngeen di def ngir mën a denc seeni koppar ci anam yi gën. Li ñu fas yéene waxtaan nag moo di ponk yi. Bu njëkk, denc ay koppar, lu muy tekki ak lu tax ñu war koo def. Ñaareel bi, samp jubluwaayu ndenc mi, naka la ñu mën a def ngir mën a samp jubluwaayu ndenc mi. Ñetteel bi, yokk suñuy koppar, yokk koppar yi ñuy denc, naka lañ ko mën a defee. Ñeenteelu pàcc bi, yalfandoo ay koppar ngir faj soxla yi jàmp, naka lañ ko mën a defee. Juróomeel bi mooy tànn anam bi ñuy dencee koppar yi, naka la ñu mën a def ngir tànn anam yi nga xam ne moom la ñu mën a dencee koppar yi, ndax anam yi bari na lool. Juróomeel bi, dinañu jàng ni ñuy gam-gamlee bu baax xeeti ndenc yi am yépp.
Juróom-ñaareel bi, tànn xeetu ndenc yi doy, maanaam naka ngay def ngir nga mën a tànn yan xeetu denc ñoo la doy. Juróom-benn ñetteel bi, daje ak ñiy liggéey ci ndencum koppar, ndax am nañu ñoo xam ne seen liggéey mooy loolu, fexe ba yéen nga mën a denc seen koppar. Mën na doon ci banque yi, mën na doon ci microfinance yi. Donc ñooñu yëpp, naka la ñuy def ngir ñu mën a denc, nga mën a daje ak ñoom. Juróom-ñeenteel bi, nas lalinu ndenc mi. Donc lalin wi, naka lañ ko mën a defe. Su ñu ñëwee nag si pàcc bu njëkk bi, wax li denc ay koppar di tekki ak itam naka la ñu def ngir xam li tax ñu war koo def. Su ma leen laajoon lan la denc ay koppar di tekki, lan ngeen may tontu? Ku ci nekk na jël as diir rek jéem a tontul boppam ngir ñu mën a xam ndax yéen xam ngeen denc koppar lan la tekki, lan la denc ay koppar di tekki. Xam naa ku nekk ci xelam jéem na gëstu, jéem a tontu laaj woowu. Noonu nag mën nañu wax ni denc ay koppar mën na doon koppar yi ñuy làq fu ñu toll ngir nar koo jëfandikoo ëllëg. Mën na doon, mën na tekki loolu. Mën na tekki itam jënd ay takkaay, ay jur walla suuf yu ñu mën a jaay bu ñu soxlaa xaalis. Loolu aussi xeetu ndenc la. Mën na doon aussi loo xam ne dana tax nga mën a yokk sa moomeel. Loolu xeetu ndenc la. Mën na doon lu am solo ci yorinu koppar. Léegi nag, ndax ku nekk ci yéen mën na maa limal ñetti mbir yuy war a am, yuy waral ñuy denc ay koppar? Ku nekk ci yéen na ma limal ñetti mbir yuy waral ñuy denc ay koppar. Ay ca leen, nañu gëstu ñun ñëpp, ku ci nekk rek ci yéen limal ma ñetti mbir yoo xam ne mën na waral ñu denc ay koppar. Xam naa ne am na ñoo xam ne wax nañu ne mën nañu denc ay koppar ngir feebar, ndax feebar day bette, ngir céet, denc ay koppar ndax dangay waaj céet, denc ay koppar ndax fàggandiku ndax dëj, ndax dee day bette, waajal ak màggat, ndax soo màggatee te yoruloo ay koppar léegi mën nga am jafe-jafe. Mën nañu denc itam ngir fàggandiku li ñuy jënd te muy jëm ci kër gi mbaa jëmi jamono. Donc ñuy fàggandiku ndax am na loo xam ne bëgg nañ koo jënd te yegg seegul, donc ñuy denc ngir loola su yeggsee ñu mën koo denc. Waaye mën nañu denc aussi ngir fàggandiku ndax jamono dafa neexul. Mën nañu denc ngir tukki, ngir soxla yu jàmp, ngir tabax kër, ngir jënd ab télé, misaal la, ngir jënd ab frigo, loolu aussi misaal la. Loolu yépp doon na ay xeet yoo xam ne mën na tax ñu mën a denc. Mën nañu denc ndax jënd ab welo, ndax njàngum xale yi, ndax defaraat këram, ndax naatal suñu liggéey, ndax jënd jumtukaay yu bakkane, loolu yépp mës na nekk. Mën nañu denc ngir ngénte, jëndal nit ab neexal ngir xawaare, loolu yépp ay xeetu yu mën a tax ñu denc la. Nañu xoolaat bu baax nag tontu yi nga xam ne wax naa ko sànq. Suñ ko xoolee bu baax, yan ñoo ci jubluwaay ndenc yi niroo? Gis nañu ne am na ci ndenc yoo xam ne mën nañu méngale ci yoo xam ne xew-xew yu ñu mënula sóor la. Donc mën nañu denc ngir xew-xew yu ñu mënula sóor, maanaam soo jëlee feebar, dëj, soxla bu jàmp, càcc, loolu kenn mënu koo sóor, mën nañu denc ndax loolu. Mën nañu denc ngir xew-xew yu ñu mën a sóor. Ceetal mën nañ koo sóor, njàngum xale yi daañu ko sóor, ngente, màggat, xawaare, jamonoy am-am yu néew, loolu yépp dañu koy sóor. Li nit ki di jënd mbaa muy dugal xaalis ci coobareem, mën nañu denc ndax loola, maanaam tukki, defaraat këram, jumtukaay yu bakkane, jëndal nit ab neexal, loolu yépp mën na tax ñu denc. Bi ci mujj nag mooy mën nañu denc ngir yokk ak moomeel, tabax kër, jënd ab welo, jënd ab moto, jënd ab woto, daamar, naatal ab liggéeyam, loolu yépp li mën a tax ñu denc la. Mbokk yi, ni ñu ko gisee léegi, nit ku ne walla njaboot gu ne wute na ak boroomam la tax muy denc ay koppar. Waaw, denc ay koppar nag dafay tax ñu fàggu ci xew-xew yu ñu sóorul te ñu mën a dikk. Dafay tax ñu waajal xew-xew yu ñu sóor te agseeguñu. Dafay tax ñu yokk suñu moomeel. Dafay tax itam ñu mën a am koppar yuy def ci luy féexal suñu xol. Waaye nag, njariñ lii lu mu fës fës, ñu bari ci nit ñi farataaluñu ndenc ay koppar. Loolu dëgg la. Xam nañ ne denc ay koppar am na njariñ lool, waaye gis nañu ne ñu bari ci nit ñi farataaluñu ko. Waaye mën nañu laaj suñu bopp, lan moo tax denc ay koppar jafe? Jafe-jafe yi ñuy daj saa su ne, saa su ñuy jéem a denc ay koppar, wone na ni denc ay koppar du lu yomb. Ngir mën a fexe nag lenn ci li tuuti li ñuy am ngir denc ko, faw ñu bàyyi dara. Ndax yoon la ñu fell as tuut ci li ñuy am ngir ñu mën koo denc. Ku bëgg a denc ay koppar nag, faw nga muñ yenn soxla yi ngir mën ko. Dafa am yoon woo xam ne foofu nga war a jaar, am yoon woo xam ne moom nga war a topp. Ci ñaari sart yi rek lañ leen di bàyyee bi jëmi jamono ñu gën a ñëwaat ci mbir mi. Ñaari sarti ndenc yi moo di: fexeel ba li ngay am, ba li ngay génnee ci koppar yées li ngay jot. Fexeel ba li ngay génnee ci koppar yées li ngay jot. Ñaareelu sart bi: fexeel ba denc dara bés bu ne, wala ayu bés bu ne, wala weer wu ne. Ma bamtuwaat ko: ñaari sarti ndenc yi moo di: fexeel ba la ngay génnee ci koppar yées li ngay jot. Ñaareelu sart bi: fexeel ba denc dara bés bu ne, ayu bés bu ne, wala weer wu ne. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci seen teewlu. Lii mooy li nga xam ne moom leen indiloon tey ci tàggat suñu bopp ci koppar. Beneen yoon dinañ gën a xuus ci ni ku nekk ci ñun mën a def ngir mën a denc ay koppar, ndax doon na loo xam ne lu ama am solo la. Ma leen di bamtuwaat, na ngeen bës bouton bi ñu def abonné, ndax bépp vidéo boo xam ne def nañ ko, ngeen mën koo jot ci saa si. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, te di leen ñaanal Yàlla mu aar ñu, aar suñu njaboot yi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Positive Africa Radio TV, la chaîne qui booste votre vie. Avec Positive Africa Radio TV, devenez le meilleur de vous-même. Positive Africa Radio TV, c'est l'Afrique autrement.